Xew na Ndar. Awi ne boobu ñuy jullee. Faidherbe ba nekkoon fa Ndar. Ak ñoom gouverneur Moutet, Général Prat, ñoom ñëpp di xeex l'islam. Boo déggee xeexu Pathé Badiane, borom Ndar a tax. Kon tey bu ñu demee ba Sëriñ Tuubaa liggéey fa, julli fa ñaari rakka, ñu samp fa Faidherbe ba, tuddee ko ko, ku ne di ko romb di ko wër. Manoon naa daanu ci ngelaw lu jëkk la. Waaye nag bañ ni tey la le 5 septembre Sëriñ Tuubaa julli, Faidherbe ba fàq daanu ci suuf. Maa ngi nuyu Mansour Faye, sama xarit, di ko ndokkeel. Dégg naa mu wax ni daañu delloo Faidherbe ba. Ku ko delloo mu daanu.
Waaw.
Peexe ko wax. Nañu rafetal Sëriñ Tuubaa ni ko Yàlla def, nañ ko di def. Ku ko di def doo dem. La daaneel Faidherbe ba, buddi ko ba ràbb ya mu am ya mu buutoon ànd ak buut ya daanu. Loolu baatin la, baatin ak baatineen bokkul. Nañ ko fa delloo. Bu ñu ko fa delloo, Sëriñ Tuubaa dikkat.
Ñaata taw fi jaar, ñaata ngelaw fi jaar.
Ablaye may.
Waaw, dafa am loo xam ne lii nag man duma ko rël, duma ko wëral. Mooy meeru Ndar, jàmbaar la lool ci jullikaay ba. Tant ba ñuy tant ak lépp moo koy def. La war ca ñaari rakkaay lépp it ma dikkee ko def at mu jot.
Mu ngi noonu, papa. Moom.
Kon nag danoo bëgg ñu xam ni Faidherbe bii Sëriñ Tuubaa ko daaneel. Ku ko yëkkati daanu ànd ak moom.
Mën naa ko waat.
Te sama man sama xarit bëgguma mu daanu. Ku ko yëkkati daanu. Fexe ko wax, maa ko wax. Ñu ngi maa ngi nañ ko yëkkati.